Alal la joo xam ne arab yi dañ koo fonkoon. Yàlla tuddee ko suratul An'am, dana ko ci saar. Ñu ne saar bi makki yëpp lu ko jóg Makka la, maanaam Makka la wàcc. Danañ ko tuddee ba tey Danañ ko tuddee ba tey saaru wootekat yi, muy suratu Du'a. Saar bi nag bokk na ci juróom-ñaari saar yi gën a gudd ci Alquran, ci tawal yi la bokk. Am na nag saar yu mel ni ñoom nga xam ne Yàlla ubbee na ko sant, ni ki Fatiha. Juróomi saar lañ: Fatiha ak An'am ak Kahf ak Fatir ak Sabay. Juróomi saar yoo xam ne Yàlla commencé na ko baatu sant ngir mu jàngal ne moom Yàlla dañ koy sant te dañ ko war a sante. Ñu ne saar boobu nag wàcc na yëpp benn yoon, jumlatan waahida. Am na saar yoo xam ne day wàcc aaya gannaaw aaya, waaye saar bi yëpp moo wàccandoo. Ñu ne suratul An'am bi muy wàcc, Yàlla tàggat na 70 ci ay malaayika ñu gunge saar bi, escorté ko, muy tegtale ni màgg ak saar bi, saar bi màgg. Suratul An'am, saaru juri kër yi, makkiyatun, ko jóg Makka la. Wa ayatuha, ay kemtaanam, ay aayaam, mi'atun, 100 la, wa xamsun, ak juróom, aw sittun, wala juróom benn, wa sittuna, ak 60 aayatan, ci aaya. Bismillahi, sos na may sama wax ci turu buur, arrahmaani, kay aji yërëm mi ndaa ko ñëpp ci àdduna, arrahimi, kay aji yërëm ku ko soob ëllëg ca bés penc. Alhamdu, cant, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Sant Yàlla la ñeel. Yàlla moom sant na boppam fi mu waxee ne naamal mawla wa naamal nasir, loolu leer na. Sant na jaamam ci naamal abdu innahu awwaab. Jaam bi sant na moromi jaamam, nga boole ñeent cant yépp Yàllaa ko moom. Jaam bi sant na boromam, naamal mawla wa naamal nasir. Alladi, Yàlla mi nga xam ne, xalaqa, bind na, asamawaati, asamaan, wal ard, ak suuf. Ñu ne jagleel na leen ak tudd, ndax du yooyu rek la Yàlla tudd, la Yàlla bind, waaye seen màggaay ak bind ci ñi nga xam ne danañ xool, ku xool asamaan ni ko Yàlla bindee, tant bu toll nii Yàlla defal na ko, mosoo dégg ñu ne poto daanu na, nañ ko taxawaat. Loolu wax dëgg Yàlla kéemtaan la boo xam ne moo tax ñu tudd leen. Suuf tamit ni ko Yàlla tàllalee, ñu ciy tabax ay kër, di ci dawal ay oto ak i terrain, di ci suul ay néew, waaye mosoo dégg mu yokkat. Loolu nag moo tax ñu jagleel leen ak tudd. Wa jaala, mu def, az-zulumaat, lëndëm, wan nuur, ak leer. Summa alladina, topp ñi nga xam ne, kafaru, weddi nañ, ànd ak kéemtaan yi taxaw seen kanam yépp ak ay dalaay yu leer nañ, ñu weddi. Ñooñu nag, yaadiluuna, ñoom ñooy wutal morom, bi rabbihim, ñeel borom seen. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg wutal Yàlla morom, yu yeneen yàlla yoo xam ne ñu koy teg ci peggam, te xam nañu du dëgg. Huwa, moom buur, alladi, mooy buur bi nga xam ne, xalaqakum, bind na leen, min tiinin, ngeen tukkee ci ban. Ban ci lañ bind Aadama, te Aadama nag mooy bàyyi mbindeef yi. Kon nag doomu Aadama yépp ñu ngi leen bind ci ban. Summa qadaa, topp mu dogal, ajalan, ab dig boo xam ne ci la ñëpp di dee, kullu nafsin zaa'iqatul mawti, wa ajalun, ak beneen dig, musamman, bu mu tudd, indahu, fa moom, mooy bés bi nga xam ne danañ dekki te kenn xamu ko dul Yàlla. Summa antum, topp yéen xéeféer yi, tamtaruuna, da ngeen sikki sàkka ci dekki googu, gannaaw bu ngeen xamee ne Yàlla moo tàmbali mbindeef yi, moo leen bind, te képp koo xam ne attan nga commencé nag, mën ngaa attan delloo. Ki nga xam ne monté na, mën naa démonté, ndax ku ne xam na ne delloo si moo gën a gaaw defar.
Doomu aadama yi bind leen te nekkul woon, su ne dana leen delloo si gannaaw bu dee, war nañ ko gëm. Woo moom Yàlla Allahu mooy buur bi nga xam ne moom lañ war a jaamu ci dëgg. Ku jaamu keneen ku dul Yàlla rek, jaamu ga mënta nekk ci dëgg. Laa maabuuda bi haqqi siwa Allahi tabaraka wa taala. Yàlla moom lañ war a jaamu ci dëgg. Fi samaawaati, ci asamaan yi juróom-ñaar, wa fil ardi, ak suuf yi juróom-ñaar. Yaalamu, dana xam, sirrakum, li ngeen di nëbbu, wa jahrakum, ak li ngeen di feeñal, lépp Yàlla xam na ko. Wa yaalamu, dana xam, maa taksibuuna, la ngeen di fàggu, lépp lu ngeen di jëf ci lu baax Yàlla xam na ko, lu ngeen jëf ci lu bon yi tamit Yàlla xam na ko. Wa maa taatihim, du dikkal leen, yéen ñooñ Màkka, min ayatin, benn kawteef, min ayaati rabbihim, ci kawteef borom seen te mooy Alquran, illa kaanu, lu may nekkoon nañ ñoom ke xéeféer yooyu, mu'ridiina, di way dëdd, anhaa, ci kéemtaan. Faqad kazzabu, narloo woon nañ, bil xaqi, ci dëgg mooy Alquran, li ci ñëw yépp fenloo nañ ko. Lamma jaa, ba mu dikkale leen. Fa sawfa yaatihim, xam na leen dikkal, ambaaw maa kaanu, soloy lépp loo xam ne kaanu, solo lépp loo xam ne yastahzi'uuna, yeddi woon nañ bii ci moom. Yiñ doon yeddi yépp nag, Yàlla dana leen ko leeral. Alam yaraw, xanaa gisoo, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal xéeféer yi seen tukki yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon tukki jëm Sham. Kam naka day, kam bëri na ahlaknaa bu ñu alagee min qablihim, lu leen njëkk, min qarnin, ci ay maas. Ñu ne maas bu ñu ko waxee mooy 100 at la ñuy tuddee maas. Ñu ne foofu majaas mursal la, Yàlla jël na xarne bi tuddee ko ñi nga xam ne dañoo dund ci xarne bi, comme ni nga xam ne noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: xayrul quruni qarni summa lazina yalunahum. Kon nag liñ ci jublu rek mooy xeet yi nga xam ne dundoon nañ ci xarne boobu. Makkannaahum, jox nañ leen ci doole, fil ard, ci suuf, jox nañ leen kattan, jox leen alal, maa lam numakkin, loolu joxuñ ko, lakum, ñeel leen. Ñooñu nga xam ne Yàlla alakoon na leen, Yàlla joxoon na leen ci kattan ak doole loo xam ne lu joxuñ leen ko yéen te alak nañ leen. Kon yéen moom yéen a jaaxal, Yàlla def leen nag. Wa arsalnaa, yónni nañ, assamaa, asamaan, alayhim, ci ñoom, midraaran, muy sottiyaakoon, muy taw rek. Wa ja'alnaa, def nañ, al-anhaara, yoonu yéen, tajri, muy daw, min tahtihim, seen suuf dëkkuwaay. Fa ahlaknaahum, ñu alak leen, bi zunubihim, seen bàkkaar, ci liñ doon fenloo yonent yi. Wa ansha'naa, ñu sos, min ba'dihim, ci seen gannaaw, qarnan, ay maas, aaxariina, ñeneen. Walaw nazzalnaa, buñ wàccee woon, alayka, ci yow, kitaaban, téere buñ bind, fi qirtaasin, ci kayit. Ñu ne aaya bu wàcc na bi nga xamee ne xéeféer yi wax nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko balañ laa gëm daal nga indi loo xam ne dañ koy téye suñ loxo yi. Fa lamasu bi aydihim. Ñu ne loolu sax boo ko defoon, la qaala, wax, lazina, ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ, in haada, seen li lee, illa sihrun, ndara njabar, mubiinun, bu leer. Am ku leen tontu nag ne leen waaw, su fekkee ne da ngeen di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabarkat la, mystique rek lay def di jàpp ñii, waaw, du tee nag moom mu def mystique jàpp leen yéen. Ñu déggee ci ne wax ji yàqu na. Wa qaalu, ñu wax, lawlaa unzila, wàcce woon, alayhi, ci moom, ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, malakun, malaaka boo xam ne day ànd ak moom di ko dëggal. Ñu ne ko ak foog Yàlla yónnee malaaka mu ànd ak yow, boo ne Yàlla moo ma yónni, mu taxaw ne li mu wax dëgg la. Yàlla tontu leen ne walaw anzalnaa, donte wàcce woon nañ, malakan, malaaka, comme ni ngeen ko waxee, la qudiyal amru, kon atteef, kon fekkoon na atteef mbiram alaku seen, ndax malaaka moom buy ñëw ñëw du yomb, summa laa yunzaruuna, te def muñal leen ci dara. Malaaka moom bu wàccee, bu wàccul rek mooy da ngeen alaku, ndax li ngeen di wax nii, malaaka yi mere nañ leen mere boo xam ne buñ ñëw rek dañ leen yóbbu. Walaw ja'alnaahu, buñ ko defoon sax malakan muy malaaka, la ja'alnaahu, dañ ko def rajulan mu di waay, ndax mu mën a composé ak yéen, ndax bindam nit ak bindam malaaka duñ benn. Wala labasnaa, ba tey ko dana lënt, ndax Yàlla su fekkoon malaaka la wàccee, daf koy def mu nekk doomu aadama, ndax mu mën a wax ak nit ñi, ndax duñ ko ragal, duñ tiit. Su fekkee nag malaaka la ba pare am bind nit, kon loolu secret bu gën a mag secret la, te boobaa lënt lënt dafay am ba léegi. Kon wala labasnaa, kon mu lënt alayhim ci ñoom, maa yalbisuuna, lañ leen di lënt lënt. Kon nag wa laqad ustuhzi'a, yëjjee woon nañ, bi rusulin, ci ay yonent, min qablika, lu la njëkk. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na yonent yu la jiitu woon, gaa yi defoon nañ leen nii.
Wante bàyyi leeral na ci téere bi ne doomu aadama Yàlla daf ko bind mbindin moo xam ne mën naa góorgóorlu ba nekk malaayika, ndax mën naa sàmm boppam, laabal boppam ba yegg sax ci daraja bi nga xam ne moom malaayika yi nekk. Waaye doomu aadama tim Yàlla bind na ko façon bindin woo xam ne mën naa doyadi ba mel ni sax seytaane, mën naa doyadi ba mel ni in hum illaa kal an'aami bal hum adall. Yàlla wax na ko ci itte doomu aadama la am. Am na ñoo xam ne danañ góorgóorlu ba yëkkatiku, waaye am na ñoo xam ne danañ sàggan ba suufee ba mel ni ay bàyyi. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa laqad ustuhzi'a, yejjewoon na, bi rusulin, ci ay yonent, min qablika, njëkk sa. Fa haaqa, wàccee, billadina, ci ñi nga xam ne saxiru, reetaanoon nañ, minhum, ci ñoom, maa kaanu, lañ nekkoon, yastahzi'uun, di ko yejji, bihi, ci loolu. Qul, waxal, siiru, dox leen, fil ardi, ci suuf, summa nzuru, topp ngeen xool, kayfa kaana, naka la nekkee, aaqibatul mukazzibiina, mu jëg fenkat yi, ñi nga xam ne dañ doon fenloo yonent yi, war ngeen xool naka la leen Yàlla alagee. Qul, waxal, li man, ñeel na ñan? Laaj bi nag Yàlla moo koy laaj waaye moo koy tontu. Wax nañ ko ña waxal ne maa fi samaawaati wal ardi, li nekk asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar, kan la ñeel? Qulillah, waxal ne ñeel na Yàlla. Amul benn tontu dul boobu. Kataba, farataal na, ala nafsi, ci boppam, rahmata, yërmaane bu tukkee ci moom ak ngëneel boo xam ne mu ngi koo ci imaan. La yajma'annakum, dana mu boole leen, ilaa yawmil qiyaamati, ci bis penc boo xam ne dana leen fay. Laa rayba, déet ak sikki, fii, ci bés boobu. Alladina, ñi nga xam ne, xasiru, perte nañ, anfusahum, bopp seen, fahum, ñoom, laa yu'minuuna, gëmuñ. Wa lahu, ñeel na ko moom Yàlla, maa sakana, lépp lu dal na, fi layli, ci guddi, wa nahaari, ak bëccëg. Gis nga ci commencement saar bi wax na ne xalaqa samaawaati wal ard, mu ciy jublu barab. Fii mu ne wa lahu maa sakana fi layli wa nahaar, mu ciy jublu jamono. Kon ñaar yëpp Yàlla la ñeel, moo ciy soppandiku nu mu leen neexee, nu mu ko neexee. Woo moom buur as-samii'u, mooy aji dégg li ngeen di wax, al aliim, mooy aji xam li ngeen di jëf. Qul, waxal, a xayra llaahi, ndax ku dul Yàlla, attaxizu, danaa ko jàpp, waliyan, muy méngoo sama mbir ba ma koy jaam. Faatiri samaawaati, Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi, ak suuf yi juróom-ñaar, huwa moom yut'imu, mooy wërsëgal, wala yut'amu, te kenn du ko wërsëgal. Wallahu tabaraka wa taala yurzaqu wala yurzaq. Qul, waxal, inni, naka man, umirtu, digal na ma, an akuna, ma nekk, awwala man aslama, nekk premier ki nga xam ne mooy gëm Yàlla ci xeet wi nga xam ne mufassiriin ne lim ci nam mooy ci xeetam, ndax njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu gëmoon. Yonent bi nee na wax nañ ma bopp ba tey, laa takunanna, bul nekk mukk, minal mushrikiina, bokk ci nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla. Qul, waxal, inni, naka man, axaafu, danaa ragal, in asaytu, ndem mooy naa, rabbi, borom sama, adaaba yawmin, mbugalam bés, azim, bu mag, mooy bés penc. Man yusraf, ku changé na, ku soppi na, anhu, ci moom, yawma izin, bés penc, képp koo xam ne waroon naa sol mbubbam mbugal, Yàlla changé ko, solo ko mbubbam yërmande, kooku de faqad rahimahu, yërëm na ko, Yàlla bëgg na ci moom lu baax. Wa dalika, loolu, alfawzu, mooy texe, al mubiinu, bu leer. Wa in yamsaska, ndem laalal na la, allahu, Yàlla, bi durrin, ci lor, ni ki feebar wala ñàkk, fala kaashifa, déet wuññi, lahu, ñeel ko, illaa huwa, ndare moom. Wa in yamsaska, ndem laal na la, bi xayrin, ci wér ak koomal ak lu baax, foofu moom Yàlla qadirun, aji àttan la, ala kulli shay'in, ci lépp lépp. Woo moom buur alqaahiru, mooy aji not, fawqa ibaadi yi, ci kaw jaam yi. Yàlla mooy dominé te kenn du ko dominé. Woo moom alxakim, mooy aji xereñ ci mbindam, alxabiiru, moo xam biir gi ni mu xamee biti gi. Qul, waxal, ayu shay'in, ana ban mbir, akbar, moo gën a màgg, shahaadatan, ci seede? Ku ñu seede laal ba am Yàlla, Yàlla doy na seede. Qul, waxal ñeel leen ne leen, ayu shay'in, ban mbir, akbar, moo gën a màgg, shahaadatan, ci seede? Qulillaa, waxal Yàlla. Amul benn tontu bu dul boobu. Yàlla mooy seede sama diggante ak yéen ne li may wax dëgg la. Yàlla moom shahidun, mooy aji seede, bayni, diggante sama, wa baynakum, ak diggante seen, ci li may wax ne dëgg la. Wa uhiya, wax yu nañ ma, ilayya, jëm ci man, haada alquran, bi la alquran. Jox nañ ma alquran, nekkul pour ma tiital leen wala pour ma rey leen wala pour ma xeex ak yéen wala pour ma nangu seeni alal, déedéet. Jox nañ ma alquran ngir lan? Li unzirakum, ngir ma waar leen, yéen ahlu Makka, comme ni ko Yàlla waxee ne ko wa anzir ashirataka al aqrabina. Kon nag wa uhiya ilayya haada alquran li unzirakum ya ahla Makka bihi bil quran. Wa man balagahu alquran, fa lihada kullu man balagahu alquran fa ka annama andarahu nabi sallallahu alayhi wa sallam mushafahatan min aljinni wal insi. Kon nag képp koo xam ne alquran agsi na.
Ci yow kaamil bi téye ko rek, na la leer ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ak yow ndax mu waar la. Ñu ne wa man balaga wa kullu balighin, képp koo xam ne nii mag nga góor rek, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ak yow. Aaya bi dana firi loolu ba tey. A innakum, ndax yéen la tashhaduuna, da ngeen seede, anna maa Allahi, mën naa ànd ak Yàlla, aalihatan, beneen Yàlla, uxraa, beneen. Ndax Yàlla mën naa am beneen Yàlla bu nekk ak moom, ànd ak moom, di ko diis mbagg? Ah, man de mënuma seede loolu. Qul laa ashhadu, man duma seede loolu mukk. Qul, waxal, innama huwa, naka mu Yàlla, ilaahun, Yàlla, waahidun, bay benn. Wa innani, naka man, bari'un, aji dañ na ma, mimma tushrikuuna, ci li ngeen di bokkaale, et ay xërëm ak i bant teg ko ne mooy Yàlla. Yonent bi ne man bokkuma ci yooyu. Alladina, ñaa ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere ba, yaarifuunahu, danañu xàmmeloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen téere yi ni ki Tawraat ak Injiil. Ndax Abdullah ibnu Salaam wax na ne ni ma xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu la moo gën a wér ni ma xamee ne sama doom yi maa leen jur. Ndax léeg-léeg seen yaay mën na maa wuruj te du ma ko xam, waaye nag yonent bi moom, bi ma ko gisee, li ma jàngoon ci téere yi leer na ma ne moom la. Alladina, ñaa ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere, yaarifuunahu, danañ xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen téere yi, kama yaarifuuna, naka ñuy xamee, abnaahum, ay doom seen. Alladina, ñaa ñi nga xam ne, xasiru, perte nañ, anfusahum, bopp seen, hum, ñoom, laa yu'minuuna, duñ gëm. Wa man, te kenn, azlamu, di gën a tooñ, mimman iftaraa, ca ka fenal na, ala Allaahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar. Ki dàqa tooñ daal mooy ki nga xam ne waxal na Yàlla loo xam ne waxu ko. Aw kadaba, wala mu nar loo, bi ayaati, ci alquraanam. Innahu, lay luy mbir tey mbir, laa yuflihu, du texe, azzaalimuuna, way tooñ yi. Waskur, jàngatal, yawma naxshuruhum, bés ba dana leen boole ñoom ñëpp, jamii'an, boole seen, ñoom ñëpp Yàlla dajale leen ñi nga xam ne dañu doon weddi. Summa naqulu, topp mu wax, lilladina, ñeel ñaa nga xam ne, ashraku, bokkaale nañ, ayna shurakaaukum, ana seen yàlla yi, ana ñi ngeen doon bokkaale Yàlla, alladina, ñi nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, taz'amuuna, di yaakaar ne danañ mën dara tey. Summa lam takun, nekkul, fitnatuhum, seen gànt ak seen tontu, illaa qaalu, lu may ñu wax, wallahi, gën nañ ne rabbinaa, yow borom suñu, maa kunnaa, nekkuñ, mushrikina, di way bokkaale. Gis nga ñi nga xam ne dañ doon jaamu xërëm, bi ñëwee ba bés penc Yàlla laaj leen, dañ ko weddi, ne ñun jaamu woon xërëm. Yàlla nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, unzur, xoolal, kayfa kadabu, naka la ñuy fenee, ala anfusihim, bopp seen, naka la ñuy weddee seen bopp tey rek ci dàq bokkaale, te ñoo fi dàqoon a bokkaale. Wa dalla, réer na, anhum, ci ñoom, maa kaanu, lañ nekkoon, yaftaruuna, di ko fen. Wa minhum, am na ci ñoom, man yastami'u ilayka. Ñu ne aaya ba wàcc na bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàng Alquran guddi. Ki ñu wax Abu Sufyaan ak Walid Nadra ibnu Haris, Saybatu ibnu Rabia, Uqbatu ibnu Muhit, ñoom ñëpp ñu ñëw nag ci benn waay bu ñu wax Nadra, ne ko: yow yaa daan dem Europe di indi film yi, di ñu ko tegal, di ñu wax. Kon xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg li muy wax, dëgg la wala du dëgg? Nadra noppi ba ci yàgg, mu ne leen: damaa yaakaar ne daal ay cassette la rek lay déglu di leen ko wax. Yonent bi li muy wax dafay inventé rek, waaye dara du ci dëgg. Abu Sufyaan ne ko: ah, def leen attention, kii li muy wax dëgg la. Abu Jahl daal di jóg ne leen: du dëgg, li muy wax dara du ci dëgg. Moom la Yàlla di nettali nag ne am na ñoo xam ne ñu ngi déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla mayu leen tawfiq ñu mën a dégg li muy wax. Alquran ne wa minhum, am na ci ñoom, man yastami'u, ka dana déglu, ilayka, ci yow. Wa ja'alnaa, def nañ, ala qulubihim, ci xol seen, akinnatan, muuraay, an yafqahu, ba duñ comprendre li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax, ñu topp ko. Wa fi aadaanihim, nekk na ci seen nopp, waqran, ak diis de, diis na ci ñoom ba duñ ko mën a dégg dégg ak nangu de. Wa in yaraw, nem gis nañ, kulla ayatin, bépp kawteef, laa yu'minu, duñ gëm, bihaa, ci kawteef yi de, ci kawteef yooyu de. Hatta iza jaa'uka, ba ñu dikkal la nag, yujaadilunaka, di werante, yaqulu, danañ wax, alladina, ñaa ñi nga xam ne, kafaru, wedd nañ, in haada, déet bile alquran, illa asatirul awwalina, lu may fen yi maam yu njëkk ya de. Hum, ñoom, yanhawna, danañ tere, anhu, ci déglu gi, danañ tere képp ko déglu, wa yanhawna, danañ soril, anhu, ci dégg gi. Wa in yuhlikuuna, déet ñuy alak, illaa anfusahum, ndare bopp seen. Wa maa yash'uruuna, yëguñ ne seen bopp la ñuy toroxal de. Walaw taraa, boo gisoon, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, iz wuqifu, jamono bi ñu leen taxawalee, ardu leen ñoom ñëpp ci kanam safara, ala naari, ci safara, fa qaalu, ñu daal di wax ne yaa laytanaa, oo nañ suñ perte, yaa laytanaa, yellantu woon, nuraddu, ñu delloo ñu ci àdduna, Nukazzibu, te duñ fenloo, bi ayaati rabbina, ci kéemtaani borom suñu, wa nakuna, ñu nekk minal mu'minina, ci way gëm ñi de. Ñoom loolu lañ mébét. Waaye Yàlla nee na buñ dellu woon sax duñ def loolu. Bal li fi nekk ba daa feeñ na lahum ñeel leen maa kaanu nekkoon yuxfuuna di ko nëbb min qablu ci njëkk de. Walaw ruddu, donte delloo woon nañ leen ci àdduna te du mën a nekk, la aadu ñu dellu limaa nuhu ci li leen tere koon de, anu ci moom de, ci bokkaale gi de. Wa innahum naka ñoom la kaadibuuna way fen lañ. Wa qaalu ñu wax in hiya déet àdduna illaa xayaatuna suñ dund bi adduniyaa bi aji jege, wa maa naxnu déet ñun bi mabuusina, ñu kenn duñu dekkal de, kenn duñu dekkal de, ñu wax rek bu dee rek jeex na. Walaw tara boo gisoon is wuqifu jamono ba ñeen di taxawal ala rabbihim ci kanam borom seen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga gis mbir mu màgg. Yàlla wax nag ci làmmiñu malaaka yi alaysa hada, ndax bax ndax dekkee ngi nii ñu gis ko, gis nit ñi di dekki bil haqq ci dëgg. Xaalu ñu wax balaa ankañ wa rabbinaa gëm nañ suñu borom, gëm nañ ne wax na wa rabbinaa gëm nañ suñu borom ne dekki am na de. Xaala wax nag gannaaw gis ngeen ko, yéen a ko weddi woon, yéen a ngi nii gis ngeen Yàlla mi ngi dekkal nit ñi, ñi ngi jóg, gis ngeen ne dekki am na. Kon nag fa zuuqu mos leen al adaaba mbugal ma bimaa kuntum ci li ngeen nekkoon takfuruna di ko weddi ci àdduna de. Qad xasira perte na alladina ñaa ñi nga xam ne kadabu fen woon nañ bi liqaa'i llaahi ci dajeeg Yàlla ci dekki. Hatta iza jaa'athum ba dikkee leen as-saatu bés penc baxtatan ci mbetteel xaalu ñu wax yaa hasratanaa woo nañ suñu perte wala suñu rëccu nañ de alaa maa farratnaa ci liñ sàgganoon fiyaa ci àdduna. Boobu ñoom yaxmiluuna danañu yenu awzaarahum seen bàkkaar. Boobu ñoom yaxmiluuna danañu yenu awzaarahum seen bàkkaar alaa zuhuurihim seen gannaaw ya. Alaa dëgg saa ñaaw na maa yaziruuna la ñuy bàkkaar de. Wa mal xayaatu dunya de dundab àdduna bi ak li ci nekk ci ay oto ak kër ak compte banque illaa laa'ibun lu may fo wa lahwun ak font rek. Wala la daarul aaxiratu aljanna mooy bés penc mooy dernier jour ba xayrun moo gën lillazina ñeel ñaa nga xam ne yattaquuna danañ ragal Yàlla duñ bokkaale. Afalaa taaqiluuna, afalaa taaqiluuna lu tax ngeen xelu de. Qad na'lamu xam nañ innahu naka moom innahu luy mbir tey mbir la yaxzunuka dana la metti alladina ñi nga xam ne yaquluuna ñi ngi wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne na ko xam naa ne wax yi mi ngi lay déranger. Am na ñu ñëw ci yow ne ko doo dara, gëmuñ la, li ngay oote du dëgg, ñu ngi koy fenloo. Yàlla ne ko xam nañ ne wax yi mi ngi lay déranger, waaye fa innahum naka ñoom laa yukazzibuunaka fenlewuñ la de, ndax ñoom ci seen biir xam nañ ne li ngay wax dëgg la, waaye nag bëgg àdduna ak bëgg jiite looloo tax mënuñ laa dëggal. Axnas ñëw na ci Ibnu Jarir Tabari nettali na ne Axnas daje na ak Abu Jahl ci guddi, mu poñe ko. Axnas poñe Abu Jahl ne ko yow yaay buuri Màkka, yaay président bi, damaa bëgg nga wax ma ndax yonent bi li muy wax dëgg la wala du dëgg, wax yi dëgg la wala da koy inventé rek. Ah, Abu Jahl ne ko waaw, bàyyi poñe bi. Mu bàyyi poñe bi, mu ne ko Muhammad du fen, ku dëggu la. Waaye nag problème bi mooy lan? Mooy seen famille ñoom ñoo téye drapeau bi ci Màkka, ñoo téye Zamzam bi, ñooy woddu Kaaba gi. Ñun dara desu, dara desu lu may yonentu prophète rek moo des bëgg dem ci Banu Hashim. Léegi nag Quraysh bi ñuy desal lii moo tax mu opposé wu ko, waaye man xam naa ne yonent bi li mu wax dëgg la de. Walaakin li fi nekk az-zaalimiina way tooñ yi yajhaduuna danañu weddi bi yajhaduuna dañu weddi bi aayaati llaahi ci kéemtaan Yàlla de. Wa laqad kuzzibat fen loo woon na rusulu yonent min qablik ci njëkk. Yàlla ne ko du yow yaay première fois de, yonent yi la jiitu yëpp fen loo woon nañ leen de. Fa sabaru ñu muñ alaa maa kuzibu ca lañ leen fen loo woon de, wa uuzu loraf leen hattaa ataahu ba dikkal leen nasrunaa suñ ndimbal ci xaalam ñi nga xam ne ñoo leen doon weddi de. Kon nag mu ñëw comme ñoom ni mu ñëwoon de. Wala mubaddila de changé li kalimaati llaahi ci baatam Yàlla bi de. Yàlla baatam bi kenn mënu koo changé, kenn mënta changé tim. Waaw, dig bi nga xam ne moom la la digal ne dana ci dimbale de, moo bi dana ñëw de. Alaa inna nasrullaahi qariib. Wa laqad jaaka dikkal na la min naba'il mursaliina ci solo ñi nga xam ne dañoo jiitu woon, nettali nañ la ci yonent yi passé pour dalal sa xel. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa in kaana nag nekk na kabura di màgg alayka ci yow i'raaduhum seen dëddu seen islam bi ñu won gannaaw te bu fekkee dalaa métti ndax yaa ngi xër ci ñoom, ah muñal rek. Yàlla nag mel ni ku xaw a mer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nag gannaaw wax naa la lii yëpp, jox naa la alquran, wax naa la ne yow yaa ngi ne ci dëgg, ba léegi yow sa xel dalul. Léegi nag seetal noo def. Fa in istataata ndem man nga an tabtaxiya nga sàkku nafaqan pax, fekkee da ngaa mën a gas pax ci suuf.
Nga dugg ci ndax indi kéemtaan ci ardi aw sulaman wala mun ascenseur yéeg ci dem ci kaw fa taati yow nga dikkee bi ayatin ci kéemtaan comme ñoom ñu koy sàkkoo ci yow te mënoo ko doo ko def. Kon nag walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla, la jamaahum boole na alu daa ci njubte. Yàlla bu neexoon, bu ko neexoon mu jubal ñëpp, waaye ñu ne ko bëggee. Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Fala takunanna, bu nekk mukk nag yow yonent bi, minal jaahiliina, ci ñi nga xam ne waa way réer lañ de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Lépp lu ci dajee sawaab, Yàlla ñu Yàlla fulal. Lépp lu ci dajee erreur, Yàlla ñu Yàlla jégal. In aradtu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa akhiru da'wana alhamdulillahi.